أحمد محنيا تعالى عن سنا وكان لي بكل شهر والصنا. أحمد معنيا تعالى عن سنا وكان لي بكل شهر والصنا. خاطبته في البر والبحر وفي السر والجهر مع الهادي الوفي. فقلت يا رب الورى، يا ربنا، يا ربنا، يا ربنا، يا ربنا، يا ربنا، صل صلاة فائقة كل الصلاة برئيس لائقة مع سلام لا يجاري سلام على وسيلتي لك الماحي الملام سيدنا محمد والآل وصحبه في الحال والمآل. واكتب له اليوم بشارات الكريم لديك يا باخي مزيد لا يريم. يا ربنا صل صلاة بارعة مع السلام بالمنى مسارعة على الذي أعطيته مدادي مزمن مع الصبا ودادي سيدنا محمد والآل وصحبه في الحال والمآل. ومن مدادي كل ما شاء يا من له وجه الإنشاء. يا ربنا صل صلاة طائرة مع السلام لعداك خائرة على الذي أعطيته أقلامي مزمن بأفيد الكلام سيدنا محمد والآل وصحبه في الحال والمآل.
Giléem boo ko dee jaay jërta solo li ko ket ndax njool na ba noppi te kuy wàll yaan daa fekk sa dëkk tëggul. Njaay Construction, Njaay Construction di këru liggéeyukaay yu ay doomi réew bu Sénégal, rawatina ay taalibey murit yu nekkee ci dëkk bu sell bi di Touba, sanci ngir liggéeyal ci waa réew bu Sénégal ak ba ci bitim réew. Njaay Construction di menuiserie bu mucc ayib boo xamante ne nii lépp lu ñuy ittewoo wala seeni coono ci wàllu menuiserie bois jeex na tàkk fii ci réew bu Sénégal. Ay chambre à coucher yu mucc ayib, dëgër lool ci bépp xeetu bois bu ngeen soxlawoo, du ngeen ñee kenn ko yor importé. Ay porte en bois yu mucc ayib, dëgër lool ngir seeni bâtiment. Njaay Construction yemuñu foofu, ci njiitul Serigne Son yi bu Njaay dañuy ànd ak yéen ci innovation yu am solo yi nga xam ne nii doomi réew mi ñi ngi koy defar. Bokk na ca loolee di innovation bu am solo di lalu hôpital boo xam ne nii moom Serigne Son yi bu Njaay defar na ko, mu méngoo ak norme européenne yi nga xam te ni moom la ñuy gis lal ya nekk ci Europe. Waaye nag bi la yoon bii moo gën a mucc ayib ndax dëgëraayam ak itam wiraayam foo ko natt weesu na ko, mën naa jërbal tollu ci 200 kilos. Waaye itam mu defar ko loolu di ab innovation boo xam ne nii ab création bu yees la, defar ko ci bantu wen. Lépp lu ñuy soxla ci lalu hôpital ci confort daañu ko ci fekk. Kon boobu yéen clinique yi, yéen hôpitaux yi nekk ci réew bu Sénégal ba ci bitim réew, daw si leen gaaw ci création bi nga xam ne ni Serigne Son bu Njaay moom moo ko créé, di ab lalu hôpital boo xamante ne ni ñi ngi ko defaree ci bois bu wenn nga xam ne moo ko yett, defar ko ba mu nekk ci anam ba mu gën a mucc ayib. Kon xanaa li la ñuy wax naan bu ñuy coow lee raayu biddiw booba jant daa fenkul ak Serigne Son bu Njaay. Lépp lu ngeen soxla ci seen wàllu bois, waaye itam lépp lu ngeen soxla ci seen kër ci lu jëm ci chambre à coucher, ay salon yu mucc ayib, bu ngeen ñëwee daan ngeen ko fekk fii ci entreprise ci Njaay Construction. Ñi ngi nekkee ci dëkk bu sell bi ci Touba, ci njiitul Serigne Son bu Njaay. Kon yéen ñi nekk ci biir réew mi ak ci bitim réew, seen coono jeex na ci lu jëm ci seen wàllu meuble, waaye itam lépp li nga xam ne ni soxla ngeen ko ci seen wàllu clinique wala hôpitaux mu jëm ci ay lits yoo xam ne nii daa méngoo ak normes internationaux yi, waaye itam ñu defar ko ci loxo ak ci bois. Siège social bi mi ngi nekkee Touba Mosquée, wala ngeen gaaw jokkoo ak ñoom ci numéro yi ci 77 814 82 64 wala 76 519 40 01, wala adresse mail bi ndiayeconstruction@gmail.com. Ak entreprise Ndiaye Construction, c'est la qualité qui fait la différence.
الفؤاد حزينة العلوم عن نافعات إنك المعطي العليم. واجعل جواره أوتان هداك إلى الجنان سالمات من عداك.
واجعل جوارحي أوطان هداك إلى الجنان السالمات من عداك. يا ربنا سل صلاة جالبة إلى رضاك لعداك عالبة على الذي جعلني لديه كالسعبي مصليا عليه سيدنا محمد والآل وصحبه في الحال والمآل. وقل من عمري فوق المنى وعندك اجعلني سرور الأمنا. يا ربنا سل صلاة شاملة للصلوات كلهن كاملة مع السلام لا يزال ناميا مما يضرني جهاتي حاميا.